واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Ak suñ daara moom sëñ Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom tabaraka wa taala, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi am mbégte di nuyu ñi fi teew ñëpp. Amaana bari na ci ñoo xam ne ay at ñi ngi déggante, tey ji lañ gisante, te loolu xam-xam rek moo ko waral. Ak Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne lii ñu fiy def yëpp moom moo tax ñu di ko def. Yàlla nañ ci am pay suñu boroom, waaye Yàlla nañ ci am ngërëm. Di amaat mbégte jàkkaarloo ki nga xam ne ki ma njëkk a wan fi'lul maadi lii la, fi'lul mudaari lii la, mi ngi ci jotaay bi, muy al mufattish Ousmane Cissé, nekk ba Kaolack. Yaakaar naa ci jotaay bi ñàkk ñu ko xam, loolu am naa ci mbégte lool. Booba Cheikh Mourtala Mbacké ngi dund, mu nekkoon ca kër ga, ñu joxe ñu fa. Fu nu àgg tey ci sàkku xam-xam rek loxoom mi ngi ci. Kon buñ taxawee fii tey bokk ci lu mel nii mu ñëw teewee ko, loolu dinañ ci am mbégte lool. Amma xasida bi duñu tàmbale te gërëmuñu itam Sëriñ Cheikhouna Mbacké Gànnaar. Liggéey bi sonn na ci lool, ànd toggoo ko coono yu bare bare bare. Sëriñ Cheikhouna, ñu ngi lay ziyaara, di la ndokkeel, di la wax ne lépp loo def ci lii rek Yàlla boo ko rëccu, Yàlla nga ci daje ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi, xasida bi ñu ngi ko defoon ci baxarul basit, tàmbalee woon ko yaa durratal kawni, yaa durratal kawni misbaaxan ilal abadi, yaa mugriyal qawmi min kibrin wa min nakadi, dhikraaka fi safaril xayri qad dalla yushrifuni, tuubaaka buqaatuna siinat min alwabadi, xaatabta xayral wara bilshicri muntaziman, lam tu'ti qaafiyatan yaa Bamba dar rashadi, awlaaka mawlaaka maa awlaaka min karamin fi xidmati almustafa dawman maa safadi, awlaaka mawlaaka maa awlaaka min karamin fi xidmati almustafa dawman maa safadi, wa kunta haadiya qawmin Bamba muqidahum min assubaati wa micraajan ila al ahadi. Fi baafalin aayatun takfi liman aqalu bi kawnihi xaadiman lilxaqi biljaladi, kadaaka maa yomba axdaathun qad ishtaharat fiiha wa lam ya'lu sabran daafica al awadi, anta alladi qaawama alfujjaara man qatalu Saamoori Ture kada Lat Joora lil qawadi, anta alladi qaawama alfujjaara man qatalu Saamoori Ture kada Lat Joora lil qawadi, lillahi darruka dawman lam taxaf mixanan, lillahi darruka dawman lam taxaf mixanan, sirran wa jahran maa al imaani bisamadi, lawlaaka yaa shaykhana taxfa hawiyatuna, lawlaaka yaa shaykhana taxfa hawiyatuna ala kathirin min al ajyaali fi lbaladi, akrim bihi xaytuma tasmac qasaidahu tashcur biha diqqatan tabqa ila al abadi, bil Mustafa zid ayaa rabbi maratibahu fi jannatin zidhu ridwanan bila adadi, fi jannatin zidhu ridwanan bila adadi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.